Gis ci li nga xam ne nag moo di tolluwaay réew mi. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. 77 227 12 12, 77 227 12 12 mooy numéro bi pour ngeen joxe seen gis-gis ci li nga xam ni mooy installation kii di président Bassirou Diomaye Faye. Nag démb moom ak président Macky Sall daal di passante li nga xam ne nag moo di lenge yi. Moom président bu muy daal di génn, am na loo xam ni jot na xew foofu ci biir palais ba. Mu metti mu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fare ci parti bi di APR, jege bu baax a baax kii di président Macky Sall. Moom démboon koy génnee ci palais bi, dañoo gis ki nga xam ni moo di Abdou Mbow. Daanaka kenn du ko présenté ci biir Benn Bokk Yaakaar, rawatina parti bi nga xam ni moom moo di APR. Mu ji yor fa li nga xam ne nag moom mu nekk président wu parlementaire bi di Benn Bokk Yaakaar. Bu mu fay génn, dafa ñëwoon pour approcher ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Maanaam bu muy génn ci palais ba pour jël otoom ñibbi, nga gis Abdou Mbow di ko rapproché, nga gis garde bi di ko écarté, di ko buux. Mu nekk mbir moo xam ne nag démbal am ci palais ba, ñu si bëri bàyyi wuñ ci xel. Mais xam ngeen rek, avec 313 digital moom daanaka lépp fii lay daal di leeree. Mu nekk benn mbir buy justifier li nga xam ne nag moo di lépp luy prérogative bu waa APR amoon jëmale ko si jege ki nga xam ne nag moo di président Macky Sall. Daanaka loolu jeex na takk. Naka mbir moom aussi, moom président ba mu demee fële nga xam ne moom mooy ca palais ba pour jël fële ca aéroport pour jël avion dem yoonam, nga gis ki nga xam ni moo ko daan sinap di weesuru ñaaxarañ lu jege woon ko bu baax a baax. Daanaka fu mu taxaw sore na bu baax a baax ak fi nga xam ni moom mooy aéroport bi. Àggul sax ci li nga xam ne nag mooy ci porte bu mag bi. Mu nekk encore beneen mbir buy justifier jeexantalu li nga xam ne nag moom moo di mandat nu mu daal di améré. Waaye aussi booy jël li nga xam ne nag moom mooy sa vol pour quitter li nga xam ne nag moom moo di réew mi, daanaka ñi la jege woon ñëpp wër la. Daanaka am na mbir moo xam ni ci côté ba duñ fa mënti àgg. Gis ngeen ci image yi noonu, ñaaxarañ fa la xam fa nga xam ni foofu la yem di vidéo kii di président Macky Sall bu muy génn li nga xam ne nag moo di réew po Sénégal. Moom ñaaxarañ ci ay at ci ginnaaw gis nañ bu baax a baax dafa jege woon kii di président Macky Sall. Tey mi ngi noonu, loolu mëntu ko am. Waaye aussi ki nga xam ni moom mooy Abdou Mbow, daanaka aussi c'est la même chose. Président di génn, mu ñëw di ko jege, nga gis garde bi di ko écarter, di ko buux. Ñu si bëri am réaction boo xam ni jot nañ ko si daal di gis. Ñenn ñi aussi di ko ruube ci li nga xam ne nag moom mooy li mel. En tout cas image yi dafa daal di passé inaperçu ci li nga xam ne nag mooy démb ci palais ba, mais indiwaatal nañ leen ko, bàyyi aussi ngeen joxe li nga xam ne nag moom mooy seen gis-gis ci li mel. Alors nu woyal ba tey ci li nga xam ne nag moom mooy ci installation boobu. Daa mel ni am na ku nekk si daal di ko jël. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëriñ bi.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Ziar nañu leen de.
Ñi ngi delloo ziar bu wér.
Moustapha Diop Mbour la.
Moustapha, ziar nañ la, nga nuyul nu waa Mbour.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi nag.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla, Yàlla kartanal leen.
Jërëjëf, amin.
Waaw, man sëriñ bi moom li may wax mooy li am démb ci nguuru Macky Sall, ku mu yeewul ku nekk dootoo yeew.
Absolument.
Loolu suñu borom dafay waneeti boppam ci kartanam. Ndax dafa amul lu Macky Sall dajul ngir éliminer ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi tey. Nga xam ne dafa dem ba amatul menn pexe, mu door a nangu dogalu Yàlla. Waaye booba fekk na suñu borom moom noppi na. Kon dafay wane nit soo jiitee dara, da ngay jiital ña nga jiite, nga déglu leen. Ndax fam na Macky Sall fi mu mujjee dem, li ko ko teg lenn kese la, mooy tolloon jamono boo xam ne dafa mel ne réew mi daf ko doon ci baayam. Gis nga sëriñ, réew dafa sérieux, te yàgg naa leen wax ne réew mi dondoo ko ci sa baay, da nga koo jële ci ay nit te da ngay dem bàyyi ko ci ay nit. Kon ñii nga xam ne ñoom la ñuy fal, nañuy dellu ginnaaw di waxtaan ak seenu askan, ndax yàgg naa wax ne aw askan kenn mënut a xeex ak moom de. Ndax askan dafay luy sax te yow saxoo, ndax askan wi moom moog réew mee ànd. Bu fi réew mi ne doon askan wi dootu fi nekk. Kon ñu mel noonu noo bëgg a xeexee ak ñoom ba cee am ndam, sëñ bi? Gis nga sëriñ bi, li am démb ci ay Abdou Mbow ak Ñaaxarañ Loo dafay firndeel ne li Macky Sall nekke woon ci dëkk bi rek. Ñoo xam ne duñu am benn personnalité wala amuñu benn dayo, ku mel ne Ñaaxarañ Loo fekk lu toll ne njiitum réew nga jege ko ba heure bu la neexee rek, ndax lan? Da ngay koy défendre ay intérêt yoo xam ne pour sa bopp rek la, dara réew mi taqewuñ. Ngir lan?
Yoo xam ne en tant que président de la République nga koy waxal wax yoo xam ne mel na kuy wax am musicien wala leneen. Te réew dafa sérieux, loolu tubaab yi dañ koo xalaat. Gis nga sëriñ bi, li may wax daal mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nañu xam ne lu rëy def leen di xaar. Muy réew mi dañ koo war a liggéey. Réew mi 5 at yi Macky Sall dañu fee dund looloo xam ne war nañoo am fee ak 2 at bu ñu fàttewul lépp ñu fàtte lu gën a bari. Ndax sëriñ bi ñu bari demoon nañ ba jàpp ne Ousmane Sonko warta ne liggéey premier ministre. Démb Ousmane Sonko wanee trawen mooy nit sooy xeex ci mbir te muy dëgg, lu mu la jaral rek da nga koy gëm. Boo demee ba nga xam ne nag suñu borom dogal na te nga nangu dogalu Yàlla. Suñu borom li mu dogal nag mooy Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Mboolem ñi nga xam ne ñun ñooy patriote yi nañ ànd ak Ousmane Sonko comme ni mu nekkee premier ministre, ñu jàppale premier ministre ak président ngir réew mi mën a jag. Bu ñu fexe ba ñi nga xam ne dañ ñoo bëgg a diffuser ñu lànk bu ko kenn nangu. Ousmane Sonko ak Diomaye benn cas amu fi, benn cas kese la. Réew mee ñu soxal te yàgg naa leen wax ne ñun waruñoo échec ndax yoon bee metti woon. Comme àgg na ñi nga xam ne dañoo taxawoon fee doon ñu xañ ngir ñu bañ a agsi ci pouvoir, fii ak 3 at nañu wax ne ñii yeex nañ cee jot. Ñu xam ne ñu Ousmane Sonko ba ñu yàgg wax leen dénk leen ñu réew mi rek ñu soppi ko. Yàlla dogal na fi mu doon nii dénk nañ leen, ñoo ngi xaar ak coppatiku koo xam ne te nag li may faral di wax sëñ bi. Gis nga sëñ bi, ñii nga xam ne ñoo nekkoon ci pouvoir Macky Sall nag nañu leen enquête. Réew dafa sérieux. Li nga wax sànq ne mu loolu la kii def bind plainte, ku mën a bind plainte bindal plainte ñu leeral, ndax réew noonu lay doxee. Nit mënuñu laa dénk nga yor pouvoir rek jàpp ne lu la neex sañ nga ko ciy def, mel ni dootoo wàcc. Ñi nga xam ne sax dañ doon saaga nit ñi te duñu ko teg fenn, ku ci mel ne ay maître El Hadj Diouf ak ay ñoom Moustapha Diakhaté, ñëpp nañu leen woo ñu leeral, parce que réew mi dafa war a sérieux. Li fi am nii waratu la am ba faaw sëriñ, kenn sax waratu koo xalaat. Li Macky Sall dund ak ñun dem ba réew mi ay loi ak yooyu yëpp faaleetoo ci dara, sa bëgg-bëgg rek nga doon doxee, mel ne dootoo wàcc. Démb bi Macky nekkee ci palais nga di ko xool muy tàllal loxo, mu ngay mujj leen sax da nga koy yërëm, da ngay xam ne kii weer ci ginnaaw ana pouvoir bi mu yoroon, ana doole ji mu doon jëfandikoo ci kaw askan. Sa xel daal di dem ca la Alaaji Abdou waxoon ba mu tiimee Lamine Gueye. Kon lii na ci ñi jiite réew yi nañ ciy bàyyi xel. Macky Sall, président Diomaye Faye démb bi muy prêter serment jàngal na président Afrique yi ko tiimoon, jox na leen leçon bu mag. Am na ci ñoo xam ne tey ba ñu jiite Afrique ak léegi booba Diomaye Faye bu juddoo day door a judd. Ba léegi ñoo yor seen i njiiti réew. Mel ni réew mi moom amul ñu amee xam-xam, mel ni Afrique amul boroomi xam-xam. Nañu may seen sens ndaw yi Afrique yi ñu mën a jël seen réew mi sensé ko, ndax réew soo ci toogee 10 at doy na sëkk nga may sa morom mu ñëw. Ndax réew defaruñ ko rek ngir benn nit toog fi jëm fu kenn xamul. Africains yi ngir Yàlla nañu yeewu te bàyyi seen bëgg nguuru gi ñu nekkee. Ñu may seen jeunesse bi ñu jàng, ku ci ami diplôme mën a jiite réew mi nga jiite ko. Ku dem def sa ñaari mandat nga dem toog comme tubaab yi, ñaanal Yàlla réew mi am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 77 227 12 12 ngeen def daal di dugg ci ligne bi joxe li nga xam ne nag moom mooy seen gis-gis ci tolluwaay réew mi, waaye aussi bokk na ci plainte bi nga xam ni moom Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, daal dina koy annoncé au niveau national ak international pour kii di président Macky Sall, sëñ Bassirou Gueye ak ki nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome. Waaye aussi naka démb ba ñuy installé kii di président Bassirou Diomaye Faye, li nga xam ne am na foofu ca Palais ba, mën ngeen si joxe seen gis-gis vers 22h jàpp li nga xam ne moo di 23h. Kii di président Ousmane Sonko nommé nañ ko comme premier ministre. Am na ku nekk si daal di koy jël. Asalaamaaleykum.
Maaleykum. Na def?
Soxna si, ziar nañ la.
Maa ngi woote Dakar.
Dalal ak jàmm 313 digital.
Waaw, man de dama bëggoon participer ci joxe sama xalaat.
Bismillah, yow rek nañuy teewloo.